Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki internet yi ñuy topp ci chaîne bi ñu wax Oustaz Assane Diop, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Tabarakallahu, mu mel ni dellusiwaat nañ ci suñu jotaay bi ñu am tudde woon ko Les vertus du Saint Coran, di ko jàllale àllarba bu nekk, di mercredi ak vendredi. Mu mel ni nag lu jiitu loolu, ñu ngi leen di wax bu ngeen bëggee di jot suñu ay vidéo, da ngeen ni abonné ci chaîne bi, activer cloche bi, tey aimé li nga xamante tam mooy di vidéo yi. Tabarakallahu, tey ñu waxoon ni ñi ngi waxtaane li nga xam ne mooy njariñ yi nekk ci suratul Ixlaas, te mooy l'importance bi nga xam ne am na ci suratul Ixlaas. Tabarakallahu, li ci jiitu, kenn ku ne xam na ni am na saxaabi yu boo xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon lool saar bi ñuy wax suratul Ixlaas, te mooy qul huwa allahu ahad. Buy julli ak lu muy def lu nekk, saar boobu lay jàng, muy suratul Ixlaas. Bés ñu jiital ko muy julli, tari suratul Ixlaas premier rakka ak deuxième rakka yépp. Benn yoon mu ñëwaat, ñu jiitalaat ko, mu tariwaat loolu. Am ñu commencé wax naan: "Ah, kii de lii rek la man, moom mënul leneen lu dul suratul Ixlaas kese." Beneen yoon bi mu ñëwee pour ñu jiital ko, am ñu ne ñoom duñ julli ndax Ixlaas lay tari. Ñu ñëw gaaral ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ni ko: "Yonent bi, diw daal moom Ixlaas rek lay tari ak lu mu mën di def." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ko, mu ñëw, mu ne ko: "Loolu loo jublu ci loolu? Lu tax ngay tari suratul Ixlaas foo toll?" Mu xamal ko ni ko: "Man di suratul Ixlaas, di qul huwallahu ahad, man dama ko bëgg, sopp ko." Ndekete waa ji ay awraatam ak lu muy def, buy ñaan ak lépp, qul huwallahu ahad rek lay tari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ni: "Ku bëgg gis nitu aljana, xoolal kii, ndax moom ci waa aljana la bokk." Yëgal ko itam ni ko boo duggee ci biir bàmmeel di nga xam njariñul suratul Ixlaas ak njariñul bëgg li nga xamante ni mooy suratul Ixlaas. Kon loolu benn la ci njariñ yi nga xam ni suratul Ixlaas am na ko, ndax mboolem saari alquran yépp boo ci mën a jël, di nga fekk Yàlla tudd ci boppam, tudd ci keneen, waaye suratul Ixlaas dong ngay jël, Yàlla wax ci jëmmam ji moom dong, nga xam ne boolew ci leneen. Nga xam ne bu fekkoon bëgg ngaa xam lan mooy carte d'identité Yàlla sax, dañ la wax ni moom mooy suratul Ixlaas, te mooy qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Lenn ci njëriñ nga xamante ni danañ ko joxe ci suratul Ixlaas bokk na ci, waxoon naa la ni la bu fekkee da ngay faral di ñaan, del jëfandikoo ñeenti turu Yàlla yi, te benn bi mooy Allah, poids mystique am toll ci 66, benn bi di lillahi, poids mystique am toll ci 65, benn bi di lëxoo toll ci 35, benn bi di huwa, nga xam ne adada moom itam mi ngi ci 11. Boo leen defee seen total ñoom ñeent, day nekk 66 plus 65 plus 35 plus 11, daf lay jox 177. 177 boo ko multiplier par 11 di huwa, daf lay jox astaghfirullah ci limu 1947. Mu nekk lim boo xam ne lim bu doy waar la, lim bu amaam solo itam. Kooku junj doy na ci borom xel. Beneen bi nga xamante ni danañ ko ci joxe itam, fekkee bëgg nga loo ñaan borom subhanahu wa taala nangul la ko ci kartanam gi, moom itam da ngay julli ñeenti rakka. Rakka bu njëkk bi nga tari fatiha ak 10 lixlaas, ñaareelu rakka bi nga tari fatiha ak 20 lixlaas, taaya dal di sëlmal. Ñetteelu rakka bi nga tari fatiha, tari jàng 30 lixlaas. Ñeenteelu rakka bi nga tari fatiha ak 40 lixlaas di 40, nga taaya dal di sëlmal. Loolu boo ko defee seen calcul total bi day nekk 10 plus 20 plus 30 plus 40, daf lay jox 100 lixlaas, di téeméeri téeméeri lixlaas. Loolu nag ñaan gu nangu rek moom moo attan lool. Waaw, tabaarakallah. Benn bi tamit, bu fekkee da ngaa bëgg a nekk nga xamante ni foo nekk ñu la ciy dégg, nga ciy am ay succès ak lu mu mën di doon, da ngay jëfandikoo salaatu boobu ñu wax salaatu samdaaniya, nga xamante ni mooy tolloog 104 di samadu. Samadu bi nekk ci Ixlaas, boo ko addadee da lay jox 104. Moom itam ñeenti rakka ngay def. Rakka bu njëkk bi nga tari fatiha plus lixlaas 11 di 11, ñaareel bi lixlaas 21 muy 21, nga taaye sëlmal. Ñetteel bi nga def fatiha ak lixlaas 31 di 31. Ñeenteel bi nga def fatiha plus lixlaas 41 di 41, nga taaye sëlmal. Loolu boo defee seen somme mu ngi toll ak 104, wax naa la ko, te moom mooy salaatu samdaaniya. Loolu nag li muy tegtal mooy boo xoolee 124 000 yonent yi Yàlla yónni yëpp, téere yi mu leen joxoon mi ngi toll ci limu 104 di 104. Wax nañ kon ku def julli ji salaatu bi dina tolloo koo xamante ni am na yoolu ku jàng mboolem 104 téere yooyu nga xam ne Yàlla yoxoon na ko 124 000 prophètes yi. Waaw, beneen bi ci topp, bu fekkee da nga bëgg lu ëpp loolu, waaw, bëgg nga lu ëpp loolu, moom itam soriwut, da ngay def ñeenti rakka ngay def. Rakka bi njëkk nga tari fatiha ak 11 ixlaas, bu ñaareel bi fatiha ak 22 lixlaas nga taaye sëlmal, bu ñetteel bi fatiha ak 34 lixlaas, bu ñeenteel bi fatiha ak li nga xam ne mooy 45 lixlaas nga taaye da di sëlmal. Boo defee seen total mi ngi tolloog 114, te loolu mooy borom subhaanahu wa taala boo xoolee alquranul karim 114 suura la. Loolu itam wax nañ ni képp koo xam ne def nga julli ji day tolloog ku jàng kaamil bi yëpp, yool bi yëpp nga am ko ci, te boo ko saxoo itam borom subhaanahu wa taala dina la dimbali, di nga doon wali yi balaa ngay faatu, te boo dee dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kon dañuy taxawandi foofu, di ñaan Yàlla tam Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu sutura ak taysiir, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, sutura na sutura àllaaxira, defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def suñu ay poos dara incha allahu taala. Ko ngeen dig daje aljuma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.